Bis booy faatu doo sukuraat, dangay nelaw ba xëy dem. Yow mi werd salaatul fatiha, boo duggee ci bàmmeel, bu la malaayika yi di laaj, Seyduna Muhammad moo lay tontul boppam. Yow mi nga xam ne yaay werd salaatul fatiha, siraat moo gën a ñaw lañ set, moo gën a yëngatu jaan junu cew, moo gën a lëndëm lëndëmi wax set, te ñépp a fay traversé. Seydil Xaaji Malik nee na yow taalibe Cheikh yi, malaayika yi moo leen di jël di leen teg ci seen kaw mbagg yi, di leen traversé siraat. Ñu ni Maodo bindal, mu ni gis nga jawaaduhum kawaahilil malaa'iki ala siraati minnatin lil maliki. Ñu ni Maodo ñaata temps lay def? Mu ni ñii dinañ ko traversé 25 ans, ñii 50 ans, ñii 100 ans. Mu ni waaye taalibe Cheikh yi, min tarfata ayni inna za la mughnamun li kulli birrin zihtizaa'u. Nee na ci diggante xefa xippi la ko taalibe Cheikh yi traversé. Li ci gën a neex, booy wér de salaatul fatiha, yaag Seyduna Muhammad yéenay bokk benn logement ca aljanna. Moo tax ba moo koy woy ca Casamance, waaja naan ma li ngay wax ni waxu set rek ngay wax. Ma ne ko set moom ku ko génne ci sa dund gi dara dootu ci desati. Mu ni ma lu tax? Ma ne ko suuf si nga taxaw ñaata la? Mu ni ma set. Ma ne ko asamaan si la tiim ñaata la? Mu ni ma set. Ma ne ko jour yi ci biir semaine bi ñaata la? Mu ni ma set. Ma ne ko dangay sangu ba? Mu ni ma set. Ma ne ko booy dem ci sa sëriñ yàkkamti looy jël? Mu ni ma set palaas. Ma ne ko te boo faatu ñaata meetaru perkaal lañ lay sàngee? Mu ni ma 7 mètres. Ma ne ko boo wàññee pax yi nekk ci sa kanam gi, set pax pax la. Mu ni ma dëgg la. Ma ne ko waaye gis nga téléphone yi nga daan gis nii sept chiffres la woon. Mu ni ma léegi neuf la. Ma ne ko gis nga am na ci téléphone boo xam ni dafa xam ni bu deful sept du jàll, mu def 77. Beneen bi xam ni bu deful sept du jàll, mu def 76. Bi ci des xam ni bu deful sept du jàll, mu def 70. Ma ne ko Safa ak Marwa? Mu ni ma set. Ma ne ko.